Ñi bu leen jëlee dañ leen di ñawal te lu jot ci yéen nañ leen di ñawal, incha Allah. Lu leen jot, maa ngi leen di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy suivre. Dañuy doore ak Tribune yéenekaay bi nga xam ne bloc gazier bi nga xam ni démb ci guddi ak léegi moom moo di information ci réew mi la ñëw. Bloc gazier bi ñu duppee Yaakaar Teraanga, yéenekaay bi di La Tribune ne dëgg ji moom moo di ci li ñu wax ne mbir mi dafa tàbbiwaat suñu loxo ñun Sénégal. Cosmos ci boppam moom moo retiré wu ci Sénégal, maanaam Cosmos ci boppam moom moo ni doy na sëkk.
Moo takk ay bagaasam.
Waaw, moo takk ay bagaasam.
Neen seen këfa ngi noonu.
Te dawul de fërërëw. Cosmos dawul de fërërëw ba pare gestuwul. Tribune yéen a kaay nee na ay partenaire la Cosmos amul. Sàkku woon lu toll ci 6500 ci ay milliards, loolu it amu ko. Yéen a kaay bi nee na waxoon na 2 fan ci weeru mars, moom géant américain bi ne dina jóge ci projet bi di Yaakaar Teranga. Retrait bi nag, yéen kaay bi wax na ko, ay partenaires la ñu amul, waaye itam ñoo gouvernement gu Sénégal juboowuñu ci benn concept boo xam ni waxoon na ne buñ fa jaaree peut-être porox ndool la ngir mën a développer loolee. Daanaka juboo amu ca. Dogal bi nag ñu jël ko fi mu toll nii nag ci loxol autorité réewum Sénégal la suñu ëllëgu gaz nekk, parce que nag dem nañ bàyyee ko Sénégalais yi, bàyyee ko gouvernement gu réewum Sénégal, mu jël licence bi jébbalaat nga xam ne moom moo di Petrosen. Yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii nag gouvernement bi moo war a gérer lépp lu jëm fi mu toll nii ci gaz bu Yaakaar Teranga bi. Production bu jëm ci wàllug engrais bi, paysans yi di baykat yi ñu ngi ci amul njaaxare. Diggante 105 000, maanaam 105 000 tonnes, ak 125 000 tonnes lan doon andi di ko amal fii ci réewum Sénégal. Waaye ñi nga xam ne mooy Bassirou Ba xamle na ni bu mujjantal bi nag, li nga xam ni wax nañ leen ni moom lañ koy indi 105, 125 du leen doy, ndax 132 000 yi rek, muy 132 000 tonnes, doyu leen woon. Kon ñu mën a njort ne fii ñu jëm ci baykat yi moom moo di engrais boo xam ne dañ ko soxla te njëg li cher, waaye engrais boo xam ne surtout dañ koy wër di ko xëccoo ba mu mujjee manqué ci marché bi. Loolee la baykat yi daal di xamle. Li nga xam ni moom moo di coowal Ismaïla Madior Fall, yéen kaay bi xëy na ci lan moo des ci accusation yi nga xam nit moom la ñu tuumal nga xam ni moom moo di Ismaïla Madior Fall. OCRTIS def na benn cargaison bu am solo boo xam ne drogue la amoon, intercepté nañ ko. Waaye institut Cheikhou Omar Foutiyou Tall nga xam ni it démb dañ ci ñëwoon, Libération ak L'Observateur ñëw ci coowal xale yooyu nga xam ne noonu sëy ci seenu biir. Moom nag def na ci ab communiqué, nee na mbir mi 2022 la woon, ci amul benn encadreur boo xam ne teg nañ ko loxo ne dafa bokkut ñi sàkku xale bi. Mbiri ñetti mineur la soxaloon. Boobaak léegi ñu ngi koy enquête, def nañ ay caméra yoo xam ne ngir gën a mën a surveiller li nga xam ne moom moo di xale yi la.
Macha Allah.
Waaw, leeral nañ. Kan mooy cautionner anarchie bi am ci Grand Yoff? Sañ lal ba am, maanaam mbedd yëpp xàll yi ñu lal ko.